Asalaamaaleykum, man Modou Lo, maa ngi jox ñëpp rendez-vous diggante Xoyantaan ak Baye Mandione ci Gambie ah.
Mu ne tël gàmba jàkkaarloog moom, dina xam ne golo golo du golo du kañe de.
Yow xamoo ne Njoon simbu gaynde la. Dama lay laaj rek, yow xamoo ne Njoon simbu na.
Ba léegi da koy def.
Ah déet, xaw ma di jaar na ci di.
Xam man xamal ma ci intéressé na taxaw nekk doomu aadama rek en tant que loxo noo bëgën baal bët gémmi leneen li ci des ay détails rek intéressé wu ma.
Man xam nga lan laa xalaat, ñu bëree ba pare mu ñëw faama.
Salaamaaleykum mbokk yi, yéen ñu ñuy suivre ci seen site internet luttetv.com, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. Tey nag Jax lañ seet si, mu nekk promoteur, waaye nag ñu gën koo xam ci bëre simple bi, mu ci wane boppam bu baax a baax. Tey ñu ñëw fekk ko, fas yéene waxtaan ak moom ci saison bi ñu génn, mu defal ñu bilan am ak saison bi nga xamante ni moom la ñu dugg, lan la ci fas yéene def ci bëre simple bi ak bëre dóor bi yëpp. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñuy suivre luttetv.com, ñu waxtaan ak moom. Jax, maa ngi lay nuyu.
Waaw Lamine, ñu ngi lay fay bu baax a baax a baax, di la bëggee, di nuyu ñiy suivre luttetv.com yëpp, ak yéen nag sa équipe bi yëpp. Vraiment ñu ngi leen di bëggee, di gis liggéey bi ngeen di def depuis bi ngeen commencé, muy liggéey bu rafet di jëmale làmb kanam. Maa ngi leen ñaanal Yàlla rek, comme toujours, Yàlla gën a yokk affaire yi, yokk mën-mën bi, defal leen ndam bu rëy si liggéey bi daal. Waaw.
Comme ni ma ko waxee rek, bilan sa bilan wu saison 2018 2019, soo ma ko doon defal, nan nga koy defee? Lan nga ñu ciy wax ak saison bi en général? Boo ma doon defal bilan bi ñu génn, yow ban gis-gis nga ci am?
Waaw, saison 2018 2019, li tubaab di wax, c'est une saison tronquée, maanaam saison la boo xam ne ni mu commencé ay xuloo la entre CNG, mbër yi fii, askanu association mbër yi, coow li bari na, ñu woote assise, toog wax, ay nit jóge fu nekk, ñi nga xam ne pour ñoom ñoo am xam-xamu làmb, ku nekk jox sa xalaat, ba finalement ministre bi en nommé waat leen pour deux saisons. Ñu perdre daanaka ba décembre. Donc bu ñu perdre ba décembre, lutte simple, ñun, yow xam nga ne ñun ñëpp lutte simple, ñun dañuy yëngatu avant décembre. Donc diggante octobre, novembre, bu saison ubbee octobre, ñun déjà en novembre lañu daan commencé. Donc novembre, décembre, c'est 2 mois yoo xam ne c'est capital ci lutte simple, ñu perte ko. Bi ñu ñëwee décembre, ñu histoire bi jeex, ñu commencé jël date yi, promoteur dóor yi yenu yëpp, muy janvier. Ñu commencé liggéey. Donc amuñu possibilité am date pour tëgg foofu dara. Léegi ba jour férié yi lañ xam, 4 avril la xaw ma ban date laa mujjee am. Donc yooyu lañ mujjee tëgg ci saison bi. Donc saison bi passé, pour man c'est la saison la plus nulle ci man, ci investissement may def ci lutte simple. Man dama daan investir plus de 20 millions par an. Daaw xaaju ma egg sax 15 millions. Donc 10 millions xaw ma 11 millions yu demee noonu la am. En tout cas même loolu sax, j'ai fait presque 27 % de la mise générale, d'après li ma Abou Ndour wax. Voilà, ci côté lutte simple bi.
Bilan boobu ngay tiré ci lutte simple, lutte avec frappe bi?
Waaw, lutte avec frappe bi, comme d'habitude, def naa, est-ce que defuma ci deux journées xaw ma benn, je sais même plus. Def naa benn journée laa def, benn ou deux journées, non, deux journées. Voilà, mais comme d'habitude, lutte avec frappe moom dañ koy def rek parce que dañ ko war a def, mais du loo xam ne en quoi que ce soit daf ñu yokk quoi que ce soit quoi. Parce que boo ko deful doo mën a am date lutte simple, loolu la daal. Voilà, ñu ngi si daal.
Ok, am na solo. CNG bi tamit def na bilan moom. Bu njëkk ñoom nee nañ daa nañ ko def, mais concerné wul woon promoteur wala amateur wala ku mu mënti doon ci làmb, ñoom la concerné woon ak ministère bi. Ren ñu def ko ba pare joxe seen ay chiffres. Lan nga gisee bilan boobu?
Waaw, ñoom chaque année dañ daan def seen bilan, jox ko ki leen fa teg, mooy ministre bi, mu yem entre ñoom à huis clos. Donc depuis bi ñu amee coow li noonu, léegi ministre bi moo leen sant pour ñu publier bilan bi, ñëpp xam naka la demee. Ci li ñu wax. Donc bi ñu woowee début saison, wax seen bilan, ñu déglu leen. Je pense qu'il y a eu 300 et quelques millions d'entrées. Ñu génne dépenses yi, mu des 12 millions et quelques, ci li ñu wax. Donc loolu la nit ñi mën a jàpp, ñoom ñooy gérer affaire yi. Donc par rapport à ça, nit ki mënu si wax lu bari daal, parce que règlement yaa ngi fii, ñoom xam nañ ni ñuy liggéeyee. Liggéey nañ ba saison bi jeex, jot nañ xaalisu promoteur yi, def nañ ci lii, def nañ ci lële, def nañ ci lële, lii moo si des. Foofu la ñu yem, ñu déglu ko, nangul leen ko, parce que de toute façon noonu la mën a demee quoi.
Nangul leen, nangul ngeen leen ko sans problème, te du ngeen ci ay détails amu ci yoo xamante ne am na ci yéen seen biir promoteurs yi, yoo xamante ne am na point yoo xamante ne maanaam convaincre leen, loolu am na, wala point yi CNG bi joxe yëpp convaincre na leen?
Non, du problème, du affaire ay convaincre ak ñàkk a convaincre. CNG mooy gérer, mooy administrer làmb ji, mooy jot fonds yi, moo xam nan la koy utiliser. Yow am ñun amuñu moyen bu ñëwee di contrôler ndax CNG dugal na fii dërëm wala dugal na fële dërëm. Nee nañu lii la ñu jot, lii la ñu dépensé, nii lañ ko dépensé, des na temps. Loolu lañ leen mën a nangul.
Amul loolu, amul discussion.
Mais est-ce que kon jaroon na ñuy xam ñuy sàkku ci CNG bi ñuy publier seen ay chiffres?
Ah waaw, mais loolu koy ministre bi nga koy laaj ak ñeneen. Man sama yoon nekkul ci loolu. Man li ma xam mooy en tant que promoteur, saa yu may tëgg naa ni sama xaalis teg ko, li ma warloo ak ñoom ma def ko. Bu paree, mbër yi ñu war a fay, bu dee lutte avec frappe la, ñu ngi leen di fay correctement. Bon, ñi nga xam ne bu dee lutte simple tamit, musuma dégg fenn ñu ne mise bi dugal nañ ko te joxewuñu ko. Donc pour man ñu ngi liggéey li ñu war a liggéey. Voilà.
Ngeen doon tëgg Iba Mar ren, dafa mel ni Iba Mar ba léegi leeragul ci seen i nopp comme 2018 2019 bi ñu duggoon.
Waaw, même daaw sax leerul woon, ministre bi moo ko autorisé woon. Donc bi ñu ñëwee ren fin de saison, ministre bi joxewaat ordre pour ñu arrêter Iba Mar, parce que nee nañ dafa am travaux yu ñu fa war a def, aussi bien ci terrain football bi que ci terrain handball bi. Donc travaux yooyu tax directeur stade statué ne kenn du fa tëgg dara. Man comme man maay jëkk a tëgg, bi ma fa demee def ay ñu ko waxee ay réservation date, mu ne ma: ah, il faut nga jaar ci ministre bi wala ministère bi jox leen ordre pour ñu mën a autoriser ñu tëgg fa. Donc loolu lañ ma wax. Léegi nag bi ma koy xamalee waa suñu kuréel bi, ñu yëg ne bon ko stade bi dañ ko bloqué waat. Ma ne leen bi ñu amee réunion ak CNG, ñun quelques ñun promoteurs yi, bi ñu demee toog ak ñoom, jox leen suñu ay doléances, waxaale nañ affaire stade Iba Mar Diop. Mais ñi fa nekkoon ñoom, tonton Thierno Ka ak tonton Sarr ak directeur administratif, ils nous ont clairement dit que stade Iba Mar Diop dépendul si ñoom, ci ministre bi la dépendre. Et puis c'est la vérité, ministre bi moo ko bloqué. Donc entre temps ñoom Pape Abdou Fall, suñu président, woo na ministre bi, waxtaan na ak moom. Ministre bi dafa nekk en voyage, defe naa le 30 lay ñibbisi incha Allah. Bu ñibbisee, wax na ne incha Allah dinañu recevoir. Bu ñu recevoir, ñu wax ñaan ko pour stade Iba Mar Diop, comme dañ fa war a def ay travaux te travaux yi commencé gul. Léegi fii ba travaux yi di commencé ñuy tëgg. Parce que travaux chantier, kenn du ko jékki-jékki rek ne damay tëgg te damay defar tey. Da nga koy planifier ne war naa liggéey lii, telle date lay commencé, telle date lay jeex. Bon, bés bu planifié planning am ba ne telle date lay commencé, ñun suñuy jël ay date ñu yem ci date boobu, bañ ko jàll. Ndax
Mais est-ce que sax ci loolu rek la ñu war a nekk? Chaque année ñu naan promoteurs yi bëgg nañoo tëgg Iba Mar, mais ministère bi nangoogu ko. Est-ce que ci loolu ba kañ? Est-ce que Iba Mar handball kese moo fa war a nekk, même bu nekkee terrain handball?
Non, du terrain handball. Iba Mar du terrain handball. Iba Mar multisport la, dañu fay handball, di fa basket, mën nga fa sax jouer leneen ak leneen. Volleyball ak yëpp mën nga ko fa def, mën nga fa def boxe, parce que fédération boxe mu ngi foofu. Bu ñuy def boxe, dañuy def seen ring, def boxe. Donc du pour handball de. Bu ñu wax ne handball la, terrain la boo xam ne dañ fay def sport pour ñëpp la. Ñun ci biir sport boobu ñu autorisé ñu woon, jox ñu conditions yi ñu fay tëggee làmb, ñuy lal bâche, di fa def suuf, di fa bëri. Parce que amuñu woon fu ñu jëm. Yàlla di dox di dox ba Chine may ñu arène 32 milliards. Mu nekk édifice boo xam ne édifice bu rëy la. Man musuma fa dugg xool ko en tant que promoteur. Ba ñu fa bu ma fa duggee tamit, mooy réunion yooyu ñu doon def, ci suuf lañ yemoon, dugg ci suuf, ci pelouse bi. Géew bi génnaat. Mais bi ma fa demee keroog, ci laa door a nag gis stade bi nag dëggantaan, parce que si laa dugg fu nekk, yéeg ba si kaw, xool entrée yi, xool porte yi, xool problème stade bi. Ngandi stade la, stade bi dafa rëy. Donc du ay yëfu caaxaan. Voilà, donc loolu la ñu am, muy stade boo xam ne bu dee am na si monde bi tamit bariwul. Stade bu day noonu boo xam ne pour làmb kese la, loolu bariwul ci àdduna bi. Donc ñu koy gërëmee la Chine, di ko sante, di ko sante aussi président Macky Sall bi nga xam ne moom moo ko négocier ak ay nitam ba ñu mën si jot.
Gis nañ tamit bi ñu defaree arène nationale bi ba léegi, promoteurs yi ak mbër yi, amateurs yëpp dañ doon jooy arène nationale. Ñu defal leen ko, mais promoteurs yi dafa mel ni maanaam xeruñu ci arène nationale bi. Ñii ñu ngi wax dafa seer, ñii ñoo ngi wax dafa rëy, ñii ñoo ngi wax dafa sori. Lan mooy problème bi?
Waaw, xam nga affaire arène nationale, c'est un peu compliqué, parce que jot nañ ko, jot nañ ouvrage bi. Léegi chinois yi ñoo fa nekk ba léegi amagul direction. Depuis daaw dañu waxoon bu ñu demee directeur nañ am cahier de charge, ñu xam li ñuy def lan la, mais boobu ba léegi amul loolu. Donc chinois yi ñoo fa nekk administré. Léegi dafa am frais boo xam ne moom la ñuy laaj nit ñi. Frais boobu ñu ne mooy droit d'organisation foofu ci stade bi. Mais bi ma waxtaanee keroog ak directeur des infrastructures, c'est Cheikh Sarr, dafa nekk loolu droit, dafa nekk participation ci stade bi. Te bu mettee ci promoteurs yi tamit, boo xoolee stade bi ni mu toll, xool li muy dégage, li muy dépenser ci énergie ak ni ñu ko liggéeyee ak li muy laaj, nga xam ne loolu franchement, waxante dëgg rek ngir Yàlla, lu raisonnable la. Waaw, même bu chéré si ñun, C'est raisonnable parce que li ñuy dépenser moo metti. Waaw, stade bi li muy laaj ci dépense, ci pour préparer benn journée, lumière yi takk, li muy jël ci consommation moo diis. Voilà, peut-être bu ñuy seet ñun, yaakaar naa peut-être côté sécurité bi la ñuy seet ak yooyu quoi. Voilà, waaw.
Kon Jax mën nañu xaar mu organiser fa ay journée yu bari ren?
Non, yaakaaruma organiser ay journée yu bari stade boobu. En aucun cas man mënuma fa organiser journée yu bari, parce que comme je t'ai dit, stade bi stade bu mag la. Donc promoteur yi ëpp doole ñoom ñoo fa mën a organiser événement yu tolloog dimension stade bi. Te promoteur yi bari doole, gisoo ci kenn ku fi tëgg ñaari journée par année. Donc boo xoolee mbër yu mag yi, bu ñu leen doon tëggal ñoom ñëpp tamit, quatre journée lay yem. Mu daal di jeex.
Mu daal di jeex.
Bon, bu dee en tant que man Jax Production, su may tëgg foofu, dinaa jéem a, comme dem naa ba gis li fa ne, ci li ma ci xalaat pour def fa mooy def fa mbapat bu mag boo xam ne day nekk mise u 10 millions. Ak yeneen mesures yu may jël yu ànd ak moom ci date ba ma ko bëgg a choisir, bu ko defee mu nekk événement bu rëy ci làmb daal. Voilà.
Am na solo. Saison bi tijji keroog dimanche, nga dem foofu. Lan moo waral sa tëgg foofu?
Waaw, tëgg ba foofu ni mu demee la, ñun man fële laa programme woon, Xaar Yàlla. Terrain gaal gi ñuy publicité ba defe naa mardi bi. Alors tonton Thierno Ka bu CNG woo ma, ne ma bon, chinois yi nga xam ne ñoo yor stade bi, dañu am yeneen délégation yu jóge Chine ñëw fi Sénégal di def reportage ci économie sénégalaise ak li Sénégal am yëpp, wër Sénégal région yëpp, fu ne ñu filmer fa li ñu fa war a filmer. Mujjee nag def interview avec le ministre du sport. Ñu ne woon dañu bëgg ay image lutte simple ci arène bi, parce que am nañ ay image lutte avec frappe, am na ñu fa tëgg, ñu jël nañ ci, mais simple moo amul. Léegi nag bi mu tombee loolu, ñoom ñu war a ñibbi ci weer bi balaa muy jeex. Donc 27 bi rek moo fi taxawoon. Alors bi nga xamee ne loolu la demee, mu am 27 bi, y avait deux, ñaari lamb yu ñu programmé woon. Donc waa Adrien Senghor ñoom ñu ngi seen stade bopp, mënuñu fa génne naan dañuy dem arène nationale. Donc man ma nekk, ma war a nekk Xaar Yàlla, ñu woo ma man en tant que promoteur. Mu tombeek aussi Yàlla def ma nekk le plus grand promoteur de lutte simple. Loolu Yàlla ko def quoi. Donc ñu woo ma, wax ak man au bureau du ministère, man, Cheikh, monsieur Sarr ak tonton Cheikh Ka ak chinois yi, ñetti chinois yi. Bi ñu waxtaanee, ñu ne léegi naa leen dimbali ma andi affaire bi fële ci arène bi, ñu bañ ma fayee ko benn droit ci arène bi, pour ma tëgg foofu, pour ñoom ñu mun ay image yu lutte simple boole ko ci reportage bi mu dem Chine. Loolu moo ma yóbbu arène nationale.
Ok.
Waaw.
Am na solo, mais première journée nga bëggoon a tëgg Xaar Yàlla ba pare, waa Adrien Senghor tamit di tëgg. Lan moo waral loolu? Est-ce que mënu leen woon a xaarante, kii tëgg nga, yow nga xaar ko, wala yow nga tëgg, moom mu xaaral?
Non, affaire Adrien Senghor moom c'est compliqué. Ñoom dañ defe ne ñoom moom làmb ji te moomuñu làmb ji. Waxtaan loolu rek la quoi, c'est pas compliqué. Pendant X années ñoom ñoo fi nekkoon, ñooy bu saison ubbee officiellement ñooy choisir date bi leen neex, comme yor nañ seen armée, ne ñooy ubbi làmb ji, ubbi seen làmb. Loolu moo fi nekk, loolu la Yàlla. Ñan si?
Mooy ñi gérer arène bi ñooy def loolu.
Waaw, ñi moom, ñoom ñoo moom arène bi, ñooy gérer seen arène. Chaque année ñoom ñoo daan ubbi làmb. Loolu la Yàlla dogal, parce que amul promoteur bu daan taxaw jël ne damay tëgg. Ñoom ñooy seet ak heure bu leen neex rek ne ubbi nañ tel date, nit ñi ñëw seetaan. Après ñi commencé, fekk ñoom joxe nañ seen ay datu arène. Noonu la daan demee, ñu jël seen première journée tëgg ko. Ci li ma fekkee man ci 4 ans yi, donc sa cinquième année lañ nekk nii quoi. Donc léegi cette année ñoom ñu joxe seen date ni mu leen neexee, teguñu ko ci yoon. Parce que man gis naa, daje naa keroog CNG ak benn jigéen boo xam ne man xaw ma ko sax ci làmb ji. Ñu jox ko date bu jege ci bunt bi, du ma wax ban date la. Donc affaire boobu daf may jaaxal. Yaakaar naa ne booy joxe ay date, war nga xool par rapport ak performance su nit ki, ndax CNG noonu lay defee. CNG day ñëw ne du may joxe date, damay xool programme lay, damay tracé mbër yi, promoteurs yi, seet ku ëpp lu mu tëgg ak ki ci topp ak ki ci topp ak ki ci topp ba ci suuf. Chaque année noonu la. Mu neex mu naqari, bu ñu doon seet kuy ëpp, kuy teg xaalis bu bari, du doon Serigne Modou Niang, day doon Aziz Ndiaye, wala mu doon Gaston, wala mu doon Luc Nicolaï, wala mu doon keneen ak keneen, parce que ñooñu ñooy tëgg ay làmb cent et quelques millions. Mais dañuy seet ñi tëgg journée yu bari, ki ëppale, kooku mooy numéro un. Ki ci topp topp ci, ki ci topp topp ci, ki ci topp topp ci, noonu lañ koy topp ba ci suuf, ñu bees ñi door a ñëw. Bés bu ñuy tànn, ñu woote ñun ñëpp ñu ñëw. Sëñ Modou Niang mooy pay mu dugg, peut-être Fallou Ndiaye deux dugg, Dieye trois, noonu lañ koy toppante ba ci suuf.
Man li ma bëgg a xam.
Nag defewuñu ko noonu. Bu ñuy seet ku ëpp lu mu tëgg, man la.
Ba ñu wootee, dañu ne dañu woo seen ay nit, joxe 17 dates jour mardi ba, xaw ma mercredi su ma juumul. 17 dates sur 30 saison, boo ko calculé 31 dates la. Ñu joxe 17 yi ci benn fan, ne ñi ñu ameloon date lañ. Te man mii dañ ma ameloon, ndax 31 juillet maa ko jëloon benn mercredi, war si tëgg drapeau pa bi fa nekk muy ngóor semu. Ma teraloon ko 2 ans avant, tëggal ko ñaari yoon drapeau, war ko tëggal troisième. Mu ne nañ bàyyi ba déwén, comme saison bi day tëj, ñu jox nga am beneen date bu gën a jege. Ma bàyyi date boobu, ñun ñu demandé, sama waa ji may àndal dur ñaan, demandé leen nañ ko reporté ba déwén. Ñu ne nañ ko reporté ba début saison. Léegi li tax bi ñuy joxe ñooñu date naan dañ leen ko amel, lu tax joxuñu ma? Ñu jox ñooñu, joxuñu ma. Samedi bi ñu woote waat ñi si des, woowuñu ma. Bi ma ko déggee, ma ñëw fa 5 heures du matin, di far fekk fa ñaari nit ñu yor cahier di bind, di enregistrer nit ñi. Ñu enregistré, enregistré, di enregistré ba 10 heures. Bi ñu ñëwee, ñu ne liste bi ngeen def baaxul. Ñun ñoo xam ni suñu liste bi ñu yor moo ko compté. Ñu yaru toog, ñoom ñoo moom seen yëf, di woo ay nit, di woo ma Samba, di woo ma Demba, ñu ñàkk fayda, di joxe ay date, ñi ay ñetti date, ñi ay ñaari date. Ñun xam nañ lépp. Biñ may woo 3 heures et demi jot na. Imagine 5 heures du matin ba 3 heures et demi. Man kilifa bu day ni man, man damay n'importe qui? Man du ma n'importe qui. C'est pas parce que dañ may gis ci làmb ji ma simple noppi rek ñu teg ma torchon. Je ne suis pas un torchon. Man kilifa laa, kilifa laa. Damay xool ak wax leen ko, kilifa laa, du ma n'importe qui. Nit nag mën na simple ci àddunaam, mais du tax nga yàpp ko. Ñiy joxe date dañ ma yàpp te waruñu ma yàpp. Bu dee ay martaaba rek ak ndombi tànk, du ma seen morom ñetti yoon, ndax li ma jàng, jànguñu sax un dixième am. Donc dañ ma war a jox sama cër. Su ma wàccee ñëw dugg ci làmb ji di jàppale xale yi ba làmb ji mel ni mu mel, war nañ ma ci jox, war nañ ma wax merci.
Ok, man li ma bëgg a xam mooy ñoom ñoo moom arène bi, wala ministre bi moo leen fi teg, wala dañ faa nekk ci ndigalu CNG?
Déedéet, CNG làmb lay gérer. Ministre ba ministère am la yore. Arène bi association la.
Ñoo ko tabaxal seen bopp.
Tabaxuñu ko de, maire yi moo ko tabax. Mais ñoom ñoo moom seen arène, ñoo doon gérer ñoo doon administrer arène ba mujj ko moom daal. Ci en tout cas ci lay wax, en tout cas ñoom ñoo ko moom. Ñoo koy gérer, ñoo yor seen yëf. Loolu discuté wu ma loolu, man waxuma loolu. Dama ne ay date la ñuy joxe, dañ ma si war a jox sama cër. Mënuñu woo seen bopp, woo seen i mbokk, woo seen i xarit, jox leen seen i date ba date ya jeex. 3h30 ma ñëw, ñu woo ma, ma taxaw wa ñu am kilo di ma wax naan le 26 juillet moo ci des. Lamine, xoolaatal wax ji. Kilifa bu day ni man, ma yendu 5 heures du matin ba 3h30 du soir, ñu naan man 26 juillet moo des. Lamb simple war na tëgg, man may tëgg 26 juillet. Ma war a xaar mois d' octobre ba juillet, 26 juillet pour tëgg. Loolu nit xel boobu, nit war naa am xelu wax ma loolu. Ma ne leen tëgguma le 26 juillet, wan leen ginnaaw. Duut ñaan moo fa nekkoon, mon frère Duut ñaan moo toogoon ci taabal ji. Ñuy seet, ñoom ñuy seet seen ay date, di seet seen ay date ba mun génnee le 5. Ñu ne ma da ngay fayaat beneen 50 000. Pour lan? Te ma fayoon leen 100 000 daaw. Dama génn sama poche, compté waat 50 000, discuté wu ma ko, jox ko Duut ñaan. Noonu laa tourné dem sama yoon. Date boobu laa fa am officiellement, te 150 000 laa leen fay. Alors bu taxawee ci télé bi naan jox na ma deux dates, fu ma joxee deux dates? Beneen date 1er janvier, Duut ñaan moo ko foqati ci benn booy bu ñu ko joxoon. Loolu mooy dëgg. Nit day wax dëgg, Yàlla dëgg la bugg. Duur ñaan moo ne leen, moo ne booy bi yaa jël 1er janvier, Jax dina teg 5 millions Iba Mar, bu tegee da ngay ñàkk sa xaalis. Booy bi ne ko kon jëlal date bi. Kon man lañ ko jox wala booy bi lañ ko joxoon? Ah, loolu mooy dëgg bi. Benn date lañ ma fa jox, 150 000 lañ ma ko fayeeku. 100 000 daaw ak ren 50 000 fay naa leen ko. Deuxième date bi, Duur ñaan moo ko foqati ci booy bi, ne ko damay teg 5 millions et c'est la vérité. Booy bi nag du xëccoog man, ndax man promoteur bu mag laa. Kon bu dee loolu laay def, nañ jël date bi, ñu delloo ko 100 000. Noonu la ko Duur ñaan joxe. Man fekk dem naa sama yoon. Fekkee ma leneen.
Loolu noonu buñ koy def, loolu nga wax ne ñoom def nañ ko, yow lan nga yaakaar ne moo tax ñu koy def?
Xaw ma ko. Nit dafa lëndëm. Man jiwuma leen lu ñu ma defee lu bon. Bi arène bi amee problème, ku fi taxaw? Kan seen mbokk yi ak seen ku am xam-xam moo fa taxaw jàppale leen? Kan waxal? Y a 3 ans man maa fa taxaw modifier tribune yi, wax leen nan lañ koy defee, ñu def ko, di ko assister ba mu pare. Am déet? Du dëgg? Alors lan laa leen def? Lu ma leen def? Moi je sais pas, c'est ça la vérité. Alors léegi bi ñu ñëwee di wax waxu ubbi arène, ils avaient choisi de ouvrir seen arène le 3. Ñun xam nañ lépp. Le 3 lañ waroon tëgg ñoom. Man ma dem seet Adrien Iba Mar Diop, ñu ne ma c'est indisponible ndax ministre bee ko bloqué, mënuñu ko débloqué. Ma dem jëli gaal gi ne le 27 laay ubbi.
Def sama publicité mu génn le 27, ñoom ñu wàcc fekk si ma naan dama leen di guerre. Mooy guerre, luy guerre? Guerre mooy lan? Ñuy tëgg laam mooy tëgg laam, ñu naan dama leen di guerre. Guerre mooy lan? Du ku nekk arène am la nekk. Xanaa du ku nekk wërsëg, gëmuñu Yàlla ñoom. Ku nekk sa wërsëg ngay jël ci bés bu nekk. Bu yeboo 10 nit tëgg, ku nekk li nga war a am dese ngay am. Affaire guerre amu ci. Nit day wax wax bu normal, kilifa day wax wax bu normal. Sénégal la ñu nekk. Ay fit nag ay yooyu amul njariñ. Nañuy waxante dëgg, di xoolante, di waxante dëgg te yéenante lu baax.
Mais est-ce que am nga di nga fa tëgg ren ay journée? Am nga foofu arène Adrien Senghor bi di nga fa tëgg ay journée?
Am naa fa le 5 bi ñu ma jox, ma fay 150 000, ak le premier bi nga xam ne kii moo ko foqati duut ñaan, muy ñaari journée. Xaw ma ndax dinaa ko tëgg ak du ma ko tëgg. C'est confirmé, fay nañ leen, amul confirmé, les contrats sont faits. Fay naa leen seen xaalis, maa ko moom. Su ma neexee ma xiim fa ataya, kenn mënu si dara. Su ma neexee ma tëgg fa, su ma neexee ma ne ko rab tëggi feneen su ma amee feneen. Loolu si man la concerné.
Première journée nga ubbi sa làmb teg 2 millions.
Waaw.
Sans Reug Reug, sans franc. Gisuñu Serigne Ndiaye numéro 2, kii nu mu tuddati, booy bi Bébé Diène. Gis ñu ak booy bi dëkk Medina, bawal bawal bi Ngel Jon. Loolu xeex moo tax Jax def ko wala daf koy def noonu parce que dafa yaakaar ne bu ko defee làmb ji dina neex?
Non, man lijjantiwuma ay affaire xeex, nekkuma si ay logique gu xeex ci dara. Man li may def laay def. Depuis que je suis là, je fais ce que j'ai à faire. Li may def laay def, li ma yaakaar ne baax na laay def pour làmb ji dox. Mënuy làmb ji mënul ubbi ñu toog di xoolante. Xale yi aussi dañu tàmm di buñ ne ubbi seen sëriñ leen di conditionné, da ngay dem bëri ji tal dëkk, da ngay dem bëri ji tal dëkk ba pare doo dañoo bëri si Dakar. Yooyu lañ gëm. Ku nekk li nga gëm la. Mais quand moi je mets une mise de 2 millions, parce que dañ nekk arène nationale moo tax. Mais bu doon fii rek la ñuy yem Grand Yoff, 1 million 500 mille rek lay teg. Mais le fait que ñu ne ma dafa fay dara foofu, frais ya ma fa waroon def laa dolli ci mise bi. Loolu yëpp c'est pour ma pousse yenn mbër yu mag yi ñu ñëw ubbi arène bi commencé. Loolu ma loolu laa ci duggee, mais du ay affaire xeex, non. La preuve, Serigne Ndiaye de génn na. La preuve, général Malika génn na. La preuve, Kële génn na, Selemele ak yeneen booy yu kii. Au fur et à mesure ñuy dem dimanche yi, ñeneen dañuy génn. C'est certain, bu soobee Yàlla.
Dimanche nga yokkaat mise bi def 2 millions 500.
Waaw. Li tax ma def loolu, j'ai vu que 16 mbër moo fa ñëwoon. Ñoom ñu am 18. Ñu ñëwaat dimanche. Donc bu ñu ñëwaatee dimanche, boo xoolee 18 ñoom yi ñu am ak 16 yi ma am, mën naa ne peut-être 8 moo si mbëru poids lourd. Ñun boo ñu boolee ñun ñëpp muy lan? 30, 18 et 16 muy 34. Donc léegi boo dindee 8 ci 34, day nekk presque 26 mbër yi ci des yëpp ay léger lañ, ñëpp ay léger lañ. Léegi 26 mbër yooyu bu ñu nekkee ay léger, dinañ gis ñu tegaleen 500 000 léger, ñuy dem bëri ji ci ay lourd ak i jaxasoo, parce que lourd yi dañ leen di daan, mën na leen sax gaañ. Noonu laa ko duggee. Je me dis maa ngi ñëw Grand Yoff, gis naa li ma am expérience. Man li ma chaque làmb dama si jàng pour xool la may def li après. Je préfère yokk ci 500 000, mbër yu ndaw yi am 500 000 de cachet, bëri entre ñoom. Day nekk cachet bu rëy ci ñoom. Di nga gis yeneen mbër yu ndaw yuy jóge ci îles yi, individuel yuy ñëw bokkaat si encore. Bu ko defee, bu ñu amul sax luur yu bari, dinañ am compétition léger léger yoo xam ne day intéressant, parce que nit ñi aussi dañuy ñëw pour seetaan làmb, ñëwuñu fi pour seetaan ñetti mbër après dem ñibbi. Voilà.
Wax nga tamit di nga teg 5 millions, ban loolu ban date la?
5 millions yi yàggul, léegi léegi bu soobee Yàlla, bu ñu paree ci bii dem, bu dee Iba Mar ubbi na, incha Allah ñu tëgg fa 3 millions. Ensuite ci janvier, ci décembre bi dañ def 5 millions, et puis bu ñu amee 1er janvier ñu def fa 10 millions.
10 millions.
Waaw.
Ren fas nga yéene teg.
10 arène nationale su ma ko jotee. Wax naa ko promoteur Dóor yi suñu groupe, naa ñu may ma arène nationale.
Ah, loolu moom Jax moom Jax, loolu ab liggéey la laaj de, liggéey bu bare bare bare.
Que nit ñi ñibbisi, mbër yi entraîné ji yëpp ñëw.
Rek ñëw.
Ñëpp ñëw. Làmb ji du ñoom kese. Bu ñu ñëwee baax na, bu ñu ñëwul baax na, mais ñëpp dinañ ñibbisi. Ki bëgg a bëri bëri, ki bëggul bëri toog.
Mais 10 millions boo ko tegee, est-ce que gars yi duñu wàcc ñi ci arène bi nii, VIP yi, est-ce que doo leen gis?
Ku ci bëgg dara ñëwal rek, c'est tout. Man damay def rek pour le spectacle, nit ñi ñëw kontaan, ponkal yëpp daje. Loolu la ñëpp bëgg, loolu la amateur yëpp bëgg. Événement boo xam ne ñëpp ay génn, mbër yu mag yi daje, même bu dee benn yoon par an ñu koy fàttaliku ba déwén. Sinon dañuy tas. Diofior am na combat, Jilaas am na, Kaolack am na. Ñu tas ko, ki ñuy jaar ñaar jaar fii, kenn jaar fa la, ñett ba saison bi jeex, duñ daje mukk. Mais il faut nga def mise boo xam ne benn jour boo xam ne ñëpp dañ naan ah, mise bi il faut mu bokk ci.
Ren daal bëgg nga Franc ak Reug Reug ñoom ñëpp mbëkkante ci benn journée.
Dinañ mbëkkante de bu fekkee daw.
Parce que daaw dañ doon dawante.
Ma ne mise bi bu ko jaree laa wax de, dañ daje ñoom ñëpp ci benn fan. Xaw ma nag lu yàllay def, yàlla xam bëgg-bëgg jaam, bëgg-bëggam yàlla ak dogalam.
Dëgg la. Léegi sa kii, sa budget saison bi, ñaata la à peu près?
Xaw ma ko, man damay tëgg di dem rek.
Non, à peu près, parce que nee nga ma daaw sa budget daana nekk 20 millions. Daana nekk 20 millions.
Ñu woon am loolu.
Waaw, daaw jéeg la doon nekk.
Boo calculé, nee naa la 2 millions, tëgguñu 2 millions. Naruñu tëgg 2 millions 5. Muy ñaata? Du 4 500. Lu ñu ci teg 3 millions, muy ñaata?
7 500.
7 500, mu ne la 5 millions, 7 plus 5 égale 12. Après ne la 10 millions, du 22.
22 500.
Te ñu ngi janvier, 1er janvier ñu ngi 22 millions. Saison bi lu si des?
À peu près kon budget bi dana dem 50 millions wala.
50 millions koy xalaatuma ko. Non, non.
Mais janvier day.
Arrêté janvier bàyyi.
Non, loolu kay moom duñ ko
Si, mën naa ko. Mën naa arrêté 1er janvier, pare sama saison, bàyyi gars yi ñu tëgg li ci des. Lu ne mën naa ko def. Man lu may wut rek. Su ma ko dóoree ba mu egg foofu rek, ma bàyyi gars yi ñu tëgg. C'est tout, man planning lay liggéey. Du caaga ne damay nekk di tëgg di tëgg ba des ba juillet, non. J'ai autre chose à faire que ça. Làmb dafa metti. Dugg dugg préparation chaque semaine, chaque 2 semaines, làmb dafa metti. J'ai autre chose à faire. Programme la daal fii ba janvier, nañ ko topp. Ñaan yàlla mu matal lépp, ñu matal ko. Làmb kontaan, amateur yi kontaan, ñëpp kontaan, mbër yi am si xaalis.
Mais nag journée bi Franc ak Reug Reug di mbëkkante, Serigne Ndiaye de Ngel John, ba général Malika, Bébé Diène, Thiaka Faye. Loolu na mun naa ko de.
Sané.
Doudou Sané, waaw.
Ñeneen ak ñeneen.
Assurance, ñoom pakale, ñoom ñëpp ñëw.
Attends, kii nag Mamadou Ndiaye ak Ablaye Ndiaye nag, da nga leen fàtte.
Boobu moom bëgg naa, boobu moom bëgg naa ko.
Xam nga kooku jar na 10 millions.
Waaw.
Arène nationale.
Kooku kay jël jak buñ la.
Arène nationale moo gën a neex pour seetaan lutte simple ci Sénégal. Man mosuma ko xam. Ba ma fa organiser laa xam lii ne fii mooy place bi. Mais nag du lu ndaw a fay dem. Te dafa laaj nga teg ay car ci EDK oil bi, ñaari car yoo xam da nga leen di fay. Ku wàcc foofu ci Njaga Njaay rek, ñu jël la yóbbu la arène ba gratuitement, dugal la nga dem. Bu tasee tamit ñu génnewaat nit ñi. Loolu yëpp ci programme bi lay bokk, ndigam soob na yàlla. Waaw.
Waaw, léegi doo ma kii rek wax budget bi. À peu près ma ko rek, à peu près ma ko rek, à peu près.
Ba fi ñu yem 1er janvier, calculer nga ko, maa ngi yow ko calculer na ne 22 millions la, neel 22 millions la budget bi jeex.
Non, 22 kay dañ koy.
1er janvier 22 millions la, incha allah.
Fekk 1er janvier daal di nga jox gars yi 22 millions.
Millions dina, waaw, 22 millions incha allah, ndegam soob na yàlla. Bu ñu toppee programme bi normalement dina mat 22 millions.
Mais li gën a taxaw daal dimanche incha allah fële ca terrain.
2 500 la bu soobee yàlla, waaw. Après ñu ñëwaat beneen jour ci weer bii.
Lépp féete na boor côté organisation beeg.
Amul problème, ñu ngi si loolu lañ doon réglé tey nii. Foofu laa jógee bi may ñëw, affaire ba tribune bi ñu war a andi, barrière yeeg, les histoires de chaises, tout ça. Bon, ce sera réglé fii ak samedi.
Ambiance.
Ambiance comme d'habitude, moom moo ngom ak kii ak Mbayang Loum.
Ak Mbaye Loum.
Voilà, demain j'irai à la police fay leen incha allah, service de sécurité. Bon, après li si des nag eggali la rek. Waaw, yàlla baax na.
Léegi looy tàggatoo?
Waaw, sant rek, di sant, di wax ne làmb soxla ñu histoire ak ay yu bari ak wax yu dul jeex. Voilà, nañ yéeneente jàmm. Ñu nekk ñu fi pour ay xeex ak xuloo. Voilà, dañ fi nekk pour avancer loolu làmb ji. Képp kuy gëmloo nit ñi ko Jax dafay ñëw pour yàq làmb, da ngay nax sa bopp. Ndax li ma def ci làmb bu doon ay yàq du ma fi toog année yooyu. Voilà, léegi nag àdduna y a toujours foo nekk am fay noonu. Nit ku tekkiwul dara kenn du ko bañ, kenn du ko sax faale. Boo gisee noonu yi bari rek, wax ji bari rek, c'est que yow da nga nekk dara lu am importance. Man xam naa loolu bu yàgg, du tey, commencé wul tey. Donc daf ma dab ci leneen ba ma egsi ci làmb ji. Donc li ma fi war a liggéey laa fiy liggéey. Heure bu matee tamit ma ajaleen seen làmb, toppaat sama beneen yoon. Man saxuma ci làmb. Ni ma fi ñëwee rek noonu laa naan fes génnaat. Bu heure am jotee yàlla rek a xam. Man xaw man sama bopp sax xamuma. Donc nañ yéenante jàmm, di waxante dëgg, di xoolante si bët, di waxante dëgg. Dëgg moo am solo. Buñ doon tëgg 10 làmb, 100 làmb tamit, du tere ku nekk lii sa wërsëg rek ngay jël. Buñ la mayoon yow keneen la yaay tëgg tamit, te li nga ci war a am, li nga ci war a am, du tax nga am lu ko ëpp benn centime. Nag nit ñi gëm yàlla, doyloo ko, te ku nekk li ngay def nga def ko. Y a de la place pour tout le monde. Gis nga première journée bi, mënoon naa ko tëgg fële gaal gi, ñoom ñu tëgg Adrien, fees le del, ma fees le del. Déggoo ma de. Li nekk Grand Yoff rek xajul gaal gi ak kii bi ak Adrien xaju fa. Mais li ko yàq, dañuy waxante suñu kàddu ba pare ci le ministre.
Cheikh Sarr, ma ne Thierno Ka nañ ñu may mbër yi bëre si ak licence su daaw, ndax xaju fi diggante bi pour naan dañuy renouveler ay licence ba ñu d'accord ci loolu, te defuñu ko, defuñu ko. Quittance yi ñu ngi ko am mercredi, diggante mercredi ak samedi nga bëgg fi bind ay mbër yu bari, mënut a nekk. Moo tax ñu am 16 mbër fële, ñoom am 18. Mais bu ñu nangu woon loolu, ma ne leen man nangu naa fay assurance mbër yi. Benn problème moo si nekk mooy mbër yi gaañu, bu ñu gaañoo kenn du leen couvrir. Man nangu naa fay assurance yi pour bu ñu gaañoo ñu am lu leen couvrir. Bu ko defee boo nee licence su daaw la ñuy bëre, mais mbër yëpp ñëw. Adrien feesle, ñun ñu feesle, bu ñu amee ku nekk 34 mbër, mais lu ñuy waxati, ñaari gala yëpp dafay neex. Loolu laa ko duggee woon. Ñu wax ba tënk ko bureau Cheikh Sarr te mujjewul sotti. Ñu mujj imposer ñu renouvellement, renouvellement, renouvellement. Moo tax amul ay mbër yu doy. Moo tax xëy na mu mel noonu, mais donc nañ ko sant Yàlla rek aussi, loolu la waroon demee. Mbër yi aussi nañ ci jóge jàng si li nga xam ne mooy sa liggéey, da nga ciy farlu. Nañu waxante dëgg. Mun loo ne man mbër laa di entraîner, saison ubbi nga ngay def la fine bouche, nekk fa ci àll bi def yu kenn xamul. Bu saison ubbee da nga war a ñëw jël sa licence renouveler ko, écurie yi renouveler, ñu xam ne pare nañ pour liggéey. Loolu mooy dëgg. Mais mënuñu topp sa ginnaaw di daw sa ginnaaw ci loo xam ne sa teraanga la. Il faut ñu waxante dëgg. Mais mbër bu taxaw boo waree renouveler doo renouveler, nga gis yenn mbër leen jox avance combat dóor, ñuy nekk ak avance bi ba combat bi jege, licence yi yokk, ñuy sonal nit ñi. Nañ waxante dëgg. Il faut que ku nekk respecter li ngay def suñu bëggee avancer. Am nañ arène bu baax boo xam ne war nañ ci changer yenn affaire. Wax naa ko fi, mus naa ko wax si sa émission ne la tartan boobu ñu fa def amu fa place. Lii bërekaay la, nañu dindi tartan bi def ko suuf. Cumikaay ya dafa xat, dafa ndaw. Bés bu moo fa defee gala bu mag ñu xam ne dafa xat, ndax 128 mbër xajul foofu ak seen àndandoo. Donc loolu ba maa ngi koy yëgle nag ci à travers sa émission, ñu ngi ciy waxaat. Bés bu ñu ci egsee nag, bu ñu ne xonq na wala ñuul na, mënuñu bëgg nañ ñu tëgg fa, te bu ñu fa tëggee deux catégories rek musiba am, ndax xajuñu ci ruq yooyu. Mbër bu ne bëgg a ànd ak ñaari nit mënta ne. Loolu nag na ko CNG xoolaat léegi balaa ñu si egsi. Voilà, parce que déjà 2 millions 5 rek deux catégories la. Bés bu mbër yëpp bindoo, mise yu mag yi ñëw, ñëppay ñëw. 128 mbër yi day mat, nga multiplier ko par 3 mu nekk presque 400 personnes. Dañu xaj foofu fu ñuy toog ci ñaari ruq yu ndaw yooyu. Waaw, baax na ba booba. Yal na Yàlla dolli sutura. Merci Lamine, yal na Yàlla defal la jàmm.
Salaamaaleykum, man Modou Lo maa ngi jox ñëpp rendez-vous diggante Xoyantaan ak Baye Mandione ci Gambie ah.
Mu ne tël gàmba jàkkaarloo ak moom, dina xam ne golo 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 du kañe de.
Yow xamoo ne Njoon simbu gaynde la. Dama lay laaj rek, yow xamoo ne Njoon simbu na.
Ba léegi da koy def.
Ah déet, xaw ma di jaar na ci di.
Man xamal ma ci intéressé na taxaw nekk doomu aadama rek en tant que loxo noo bëgën baal bët gémmi, leneen li ci des ay détails rek intéressé wu ma.
Man xam nga lan laa xalaat, ñu bëree ba pare mu ñëw faama.